Defal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi. Sunu waxtaan tey ñu bëgg ko jëmale ci tomb bu am solo, di benn jikko ci jikkoy lislaam yi, tey jikko bu lislaam bëgg lool, fonk lool, jàngale ko, muy jikkoy maandu, al adlu. Maandu nag, suñ ko waxee, liñ ci jublu mooy jullit bi, képp koy borom xàq, nga jox ko xàq ba mu sëkk, ba doo ca desal dara, ba bañ koo tooñ dara lu néew néew, bañ a ëppal, bañ a yeesal. Mu ne maandu mooy loolu. Borom xàq ju nag nga jox ko xàqam ba mu sëkk, ba doo ko tooñ dara lu néew néew. Alxuraan itam soññee ci bu baax a baax a baax, wone ne mboolem li Yàlla wàcc ci yonent yi ci ay téere lépp dafa lalu, mën a la ko laltaay mooy ak maandu. Laxad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna maahum kitaab wal misaana li yaquuma nnaasu bil qisti. Yónni nanu sunuy ndaw ci lay wu leer naññi, dëgg gu leer naññi, wàcce ci ñoom ay téere ak màndaxe ngir ñu taxaw temm ca àtte nit ñi ci dëgg, ci ak maandu, ngir saxal ci nit ñi ak maandu. Kon mboolem arisalaat asamawiya, muy mboolem téere wàcc ci asamaan ci yonent yi yépp, donte jamono ya wuute na, bokkuñ jamono yi ñu wàcc, bokkuñ barab yi ñu wàcc, waaye yépp dafa ñëw ngir saxal ci nit ñi dëgg ak maandu. Mu teg benn màndaxe, menn màndaxe ak benn nattukaay, ñu di ci natt nit ñi, te loola mooy maandu. Nga xam ne sañee suta jox xàq nit xañ ka ca des ngir ne dañoo wuute aw xeet. Sañee suta jox xàq kenn nit xañ ka ca des ngir ne dañoo wuute melo yaram, ñuulaay baag, xonqaay baag, weexaay ba du jeexital ci diggante nit ñi ci wàllu maandu gi ñu war a sax seen biir. Kon màndaxe moom ñu doy na sëkk ci taxawal dëgg ak maandu ci biir nit ñi. Yàlla mi nga xam ne borom nit ñi itam foofu la leen teg ci yamale, nga xam ne ci wàllu cofeel du ca jox kenn xàq jum xañ ka ca des, wala aw xeet mu jox xeet yi xàq jum joxul xeet wu ca des. Nga dafa defal nit ñi manhaj, mën a aw yoon woo xam ne dafay làmb seeni dund lépp ci ron keppaaru dëgg ak maandu. Su ma wax ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Yàlla dafay digle maandu ak rafetal. Maandu wax na léegi mooy leen, ihsaan nag jim ci teg mooy ki nga jox xàqam ba nga bañ caa yam, su xàqam matee sëkk nga tegal ko ci leen loo xam ne àqam yaa ko baax te Yàlla tax. La nga xam ne warul la, da ngaa def la la war ba noppi teg ci lu la warul loo xam ne yaa ko baax ngir jëm Yàlla, loolu mooy ihsaan. Kon al adl wal ihsaan lañ bëgg ci ab jullit, jullit bu rafetal mu def ko. Waaye itam digal leen ngeen di jox seeni jegeñaale, waaye noonu la tere nag ñaawteef, ñaawteef wu mu mën a doon, moo xam mu feeñ, moo xam mu nëbb la, ak lépp loo xam ne lislaam sib la akum mbewte, mu ne loolu yi nag Yàlla da leen ci waar ngir ngeen di fàttaliku, la'allakum tadhakkarun, ngir ngeen di fàttaliku. Saïd jël na ci Xataada wax ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan, muy ay jooju, mu ne amul benn jikko wala jenn jikko ju rafet joo xam ne jamono ceddo ga daa nañ ko jëfe Te daa ko rafet lu may lislaam bi ñëwee digle na ko. Amul jenn jikko ju ñaaw joo xam ne ca jamono jaahiliya daanañ ko ñaawlu di ko moytu lu may bi lislaam ñëwee tere na ko. Lislaam dafay tere kon mboolem jikko yu suufe yi, waaye di tere mboolem jikko yu ñaañ yépp. Kon Yàlla dafay digle kon ay jaam ci maandu ci diggu doomu, waaye noonu lay tere itam mbewte, te mbewte ga mooy noonoo ak nit ñi, te jubluk sharia mooy tax lam ci jublu mooy taxawal ak maandu ci seen diggante ngir nit ñi. Maandu nag nekk lu am solo lool. Soloom nag mënees na koo xamee ci ay mbir. Bokk na ca Alxuraan bari bari gum bari lu mu koy tudd. Maandu ak ay nga xam ne ay nusuus yu bare bare rot na ci. Bokk ci inna Allaha ya'murukum an tu'addu l-amaanaati ila ahliha wa idaa hakamtum bayna naasi fa an tahkumu bil adl. Yàlla daf leen di digal ngeen di matal kóllëre ak ña ngeen ko séqal. Su ngeen dee àtte te nit ñi na ngeen àtte ci ak dëgg. Digle maandu ci bu ñuy wax ñu di ca maandu. Wa idaa xultum fa'dilu, su ngeen di wax na ngeen maandu ca wax ja. Digle maandu ci kàddu, waaye digle ko itam ci mbind, ba ci lu ñu bind, ma lépp lu ñu jëflante ci wàllu barak ya caaju, suñ koy bind nañ maandu ca mbind ma. Wal yaktub baynakum kaatibun bil adli, su ngeen séq bor wala bépp jëflante bu ngeen jëflante nañ ko bind, te ko koy bind na ko teg ci ak maandu. Soññee ci maandu it.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha
Mu mel ni nag di soññee ci ak maandu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko limaale mu amee atteb sarax. Ci xadis bu mu wax ne ta'dil bayna ithnayni sadaqa, maandu ci diggante ñaari nit, kon nga jox ko xàqam jam yayoo, atteb sarax la amee. Ci geneen am itam moom moytandiku lu lool, moom Borom subhaanahu wa taala moytandiku lu lool tëkkoo ci ñàkk maandu, làmboo ak tooñ, tooñ ñeneen, mu tëkkoo ca wax ne bari na dëkk yu ma alage yoo xam ne la ma leen tëkk, la ma leen alage mooy ba fa maandu toxoo ak tooñ daj fa kapp. Wa tilkal qura ahlaknaahum lamma zalamu. Neen dëkk yooyee mooy dëkki waa giiruk Aad, dëkki waa giiruk Samud, dëkki waa giiru Madiana. Neen seen dëkk yooyee alag naa leen ba fa ak maandu toxoo ak tooñ daj fa kapp. Del waxaat ne fa ka ayyin min xaryatin ahlaknaaha wa hiya zaalima. Ñaata dëkk laa alag te la ma leen alage mooy ba fa ak maandu toxoo tooñ daj fa kapp. Ñaata dëkk bu ne ñaata nangam nag la fi teg, la mu tegtal mooy bari na. Kon lislaam, kon mën nañu wax ne kon lislaam diine maandu la, ngir li fi nekk ci ay xeeti xàq, te xàq yi bari lool te wuute. Xàqi Yàlla subhaanahu wa taala moo ci jiitu, xàqi dëkkandoo, xàq jullitam mbokkum jullitam, xàq diggante baay ak doom wala doom ak baay, xàq diggante nit ak borom këram, nit ak soxnaam, xàq xuquuq yi dafa bari lool. Waaye saa bu maandu toxoo nag ca yooyee, la muy jur nag mooy ay coono yu métti yoo xam ne benn benn yeeg mbooloo yi dañ jànkonte ak moom. Te ëpp solo ca yam ñu yóbbee mooy ñàkk kóolute, mooy ñàkk sécurité, dafa daal di dàqu. Ay xàq dañu daal di ñàkk suñuy xàq, moo xam suñuy àq ci suñuy alal, moo xam suñuy àq ci suñuy der. Dafa indi itam ñu woyefal, ñu suufeel àtte, maanaam suufeel justice, dañ koy suufeel, maanaam dootu jeexite ci nit ñi. La muy indi mooy day mujj kañ tooñ, gannaaw maandu amatul ci wàllu àtte, kañ tooñ day mujj wala ko def di jéem fayul boppam, di jéem a jële boppam xàqam, te loolu pëcc xoolay jur. Su yàggee ngànnaay daal di jukk, mën a dem ba indi guerre civile, lépp ñàkk maandu mooy bokk na ci jafe-jafe yi nga xam dana ko indi. Kon ñàkku maandu wala dàqu maandu sabab la ci faatu ay bakkan. Xoola fan yi lii faatu ci ay bakkan, ñu rey ñu bari ci ak kaw ak tooñ rek, ñaata ca ay alal yu ñuy jalgati di ko yàq. Sabab la kon ci itam ci wuute ci kàddu, sowo yu bari, nga dégg wax yu ñaaw yi, waxante yu ñaaw yi, sànnante kàddu yépp la ko indi mooy ñàkk maandu gi nga xam ne moo fi nekk. Kon ñàkk maandu li mën a jur ci ay fitna ak jafe-jafe bari na. Maandu nag am jëm am solo tax na lislaam da ko soxla ci lépp. Moo tax suñuy tànn imaam ko maandu la ñu tànn. Maandu ab saat la ci ak imaamatu. Suñuy fas ab sëy, ñu ne lu mu néew néew na ko ñaar ñu maandu seere. Suñu seq lu jëm ci wàllu bor, nañ ko bind te ñaar ñu góor ñu maandu seere ko. Su jafee, kenn ko góor ku maandu ak ñaari jigéen ñu maandu. Suñuy séentu weer, su ñaar ñu maandu waxee ne gis nañ ko, na ca ñëpp sukkandikoo woor mbaa ñu wari, mbaa bu dee wenn weer itam ñu jàpp ca loola. Ba ci mu daarante gi lislaam santaane, ñu di ko mu daarante, maanaam maslaak ñi ñu bokkul diine, dañ caa charte ka koy def doon borom xam-xam bu maandu. Mu Sëñ Tuubaa bi mu jàngale ne wala lahu suxbatu fasiqin wala xultatahu li xayri durrin musjala wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai. Mu ne du yàlla ci ab ci mukallaf muy àndandoo ko kàccoor mbaa ko bokk lu dinde ko def àndandoo wala muy jaxasoo moom ci te lor waralu ko. Nee na képp ko bokk ñoom seen tedd ngay àdduna ji, ëllëg da nga bokk ñoom seen toroxtaange ja. Mu ne kon na ngeen moytoo jaxasoo ñooñi, ndax bokk na jaxasoo bokk na ci li gën a bon ci mbir yi. Mu tekkeen laakin mudaaraatu mu xad nu dibat kama bi nassin fi xadiisin xad sabat.
Wa xadduha irdaahum bi xayri ma nuhiya makruhun xulaw muharrama. Waaye nag mu daaranteeg ñoom sopp nañ ko ni ci ab xadis roote jàngale ko. Waaye nag maslaa ga day yem ci loo xam ne day sa diine doo ko tere, moo xam muy tere xaraamal, moo xam muy tere sib. Mu teg ca walam taliq illa li aalimin kamil xad kaana za adalatin wala yamil fal aalimul jaahilu la taliqu bi wa mithluhu al jaahilu aydan fantabih. Mu ne du jaadu nag jaxasoo googu wala mu daarante googu du jaadu ci lu dul borom xam-xam bu mat sëkk tey ko maandu te du jàng. Waaye neen borom xam-xam donte am na xam-xam waaye dafay jàng, kooku ba mu daarante. Ku réer ku jàng ku amul xam-xam bu mu daarante, kon nga xam dañ ca sart kon kay mu daarante doon ko am xam-xam te doon ko maandu. Nga gis kon maandu kon lislaam du ko soxla fépp. Maandu lislaam la daf lay topp ba ci sol wenn dal di ko doxee sax mu tere la ko. Ndax soo doxee wenn daal mooy jox nga àq tànk bee xañ ko de bee, ndax tànk ba nga sol aw dal jox nga ko àq joo joxu tànk ba ca des. Ñàkk maandu ko mu tere la ko. Dee tere xaajale sa jëmm ci diggante ker ak naaj. Su fekkee xaaj bi daane ci ker, xaaj bi ne ci naaj, kon jox nga àq xaaj bi ci ker gi boo joxul àq ba, xàq joo joxul xaaj ba ca des. Dina tere nga gaañ ab cër ci sa jëmm ci dagg ko wala bënn ko wala lakk ko ci ak jublu ngir doon maandu. Moo tax ni jigéen ñi te bënn seen nopp yi di ci def ay jaaru fi ne dëgganut. Day def nag ñaare mbir bu demee ba tasaaroo bari bari luñ ko gis rek day mujj woyof, waaye woyofut. Dagg sa cër wala bënn ko wala gaañ ko ci genn anam lislaam da ko tere. Ba dee lislaam day sàkku ci kiy jaay mu maandu ca la muy jaay. Suñu doon nee na awful kayla wala takunu minal muxsirin, awful kayla wala takunu minal muxsirin, na ngeen bu ngeen di peese na ngeen maandu ca peese ga, bu leen ca pertal ka ngeen di jaay mbaa ka ngeen di jënd ci moom. Wazinu bil qistaasil mustaqim wala tabxasu naas ashyaahum wala ta'saw fil ardi mufsidiin. Na ngeen di peese teg ko ci maandu, teg ko ci njub, bu leen pertal nit ñi seen yëf, waaye bu leen dox ci suuf si di yàq, ndax loolu ak yàq ci suuf si la. Waxaat feneen ne wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizaan. Na ngeen taxawal seeni peese ca ak maandu, waaye bu leen pertal seeni màndaxi, mooy seeni peese wala seen natt. Ni lislaam bi sàkkoo ci yow maandu jëf, ni lay sàkkoo ci yow maandu bàyyi, te mooy lépp loo xam ne sa yoon newu ca wala amul la njariñ nga maandu ca. Te loolu ci diini ju rafet la bokk, ndax li Yonent bi saa sam waxoon ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma laa ya'ni, bokk nañu rafetul lislaam nit lu yoonam néewut mbaa lu ko amul njariñ mu maandu ca. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke da daa wax ne ak dëgg su doonee dëgg ba noppi, bala nga ko wax na ca benn ñett yi daje, na ca benn ñett yi am, na ca sa yoon nekk, mbaa ñu laaj la ko, mbaa ngi lim ña ngi koy waxal. Nee na ma ndax mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne dëgg la de, waaye dañ la ko laajut. Mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne dëgg la de, waaye sa yoon da cee newut. Mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne dëgg la de, waaye dama yilifut. Mu ne kon nag bala ngaa wax dëgg na ca benn ñett yooyu am. Bokk na ci maandu bàyyi googu alali jaambur jum la boolewut nga maandu ca, deru jaambur nga maandu ca bañ ko yàq, dereti ab jullit nga maandu ca, maandu ca moytu lépp lu koy tur. Ndax li yoon saa wax ne kullu muslimi ala muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu, lépp jullit bi xaraam na ci jullit ba ca des. Araam na ci benn jullit muy tuur dereti beneen jullit, araam na ci jullit muy yàq alali beneen jullit, araam na ci jullit itam muy yàq deru beneen jullit. Sëñ Abdul Ahad daana wax ne nit ku nekk war naa xàmmee li mu moom ak liñ ko boole ak lim doonul dara. Li mu moom mu téye ko bu wér, li mu bokk mu di ca diisoo ñam ko bokkal, li mu doonul dara yoonam bañ caa nekk. Maana kooku dem na ba ci sa digg ak mala yi. Rëbb bu lekk dagan na ci mala yi, dagan na lekk, waaye rey aw rab ci lu dul aajo ak tooñ la. Wépp lor, wépp rab wu dul lor itam dañu bañ ko ko rey, ba ci yooyu kër yi ni ki mbott, xorondom, sànqaleñ, njamb, njugub wala janaab ak yu dem ñoom, loolu bëgg nga di ko rey ndax ak tooñ la.
Yii lor nag mën nga leen a rey moom, xaj bi màtte, jaan, jiit, yi nga xam dañu lor mu sañ nga leen, waaye yi nga xam ne loruñ kenn moom dañu bañ nga rey leen. Ba ci dagg garab te amoo ci soxla sax, yooyu yëpp ci ak ñàkk a maandu lañ koy limale. Kon maandu kon jëf la ak bàyyi, yañ digle nga jëfe ko nga jëfe ko séegante ak ñi ci ngay seexal lañ, yañ digle nga yañ tere itam nga bàyyi ko. Yàlla suñu Boroom bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.